Lu jar di méditer la. Waaw. Rox yi revendiqué xutbaani yu boobu, ñu wërloo leen adurratul bayda pour ñu trouver formule ba. Waaw. Ñu wër ba wàññeeku ba kenn ka ca trouver, ndax nee ñu circonférence ba na mu mel. Waaw. Yàlla jël adurratul bayda yóbbu ko juróom-ñaari suuf, def ko muy jabal xaaf, waaye jël mbindeefam ba noo tuddee jaan. Waxuma mu wër circonférence bi benn yoon, mais mu wër ko ñaari yoon ba lemu ak boppam. Waaw. Ñu ni mooy gardien bi. Ay heure la fay nekk boo fa demee bisu àjjuma. Boo fa demee bisu àjjuma am na heure yu mu fay nekk moom jaan boobu. Waaw. Bu dee yeneen jour soo ñëwee doo ko gis, da nga yaakaar nekk fa, waaye ma ngi fay existe, waaye day nekk lu invisible, même boo dee borom basira doo ko gis. Waaw. Àjjuma rek nga mën a nekk borom basira dem fa gis ko. Waaw. Te mbindeefub Yàlla la. Waaye gis nga li yéeme ci jaan boobu bi Yàlla di wax walillahi junuudu samawati wal ardi, muy mbooloom organisation yi nga xam ni day dellu ci junuut yi, virus yeeg yu mel ni ñoom. Mbooloom organisation biy dellu ci ñoom balaa ñuy dugg ci shahada di lore, ci gémmiñu jaan boobu la ñuy jaar. Kenn mësul gis boobu organisation. Jaan baa nga entouré jabal xaaf. Waaw. Kenn du ko teg bët ak lu sa basira yaatu yaatu lu dul bisu aljuma ci yenn heure yi. Boo fa demee beneen bis ma nga fa, waaye doo ko gis. Waaw. Ndax pouvoir am. Waaw. Waaye gis nga jonoot yi yépp, mbooloom virus baag luñ ko mënta tudde, balaa dugg ci àdduna di lore, jaar ci gémmiñu jaan bi mu burus ko mu dugg ci àdduna. Waaw. Buy dellu it jaan baa koy xëccaat jaarale ko ci gémmiñam delloo ko xayb. Kooku lu yéeme la ci organisation. Waaw. Lu yéeme la ci organisation. Waaw. Te seetal virus yi ni nu sonale ak li ñuy indi ci àdduna. Te benn laa la wax ci virus yooyu du fi dugg si fii te du Yàlla daf ko jëlee xayb jaarale ko ca jaan boobu ca jabal xaaf, jox ko ndigal mu burus ko ci àdduna. Bu ko naree jëlaat it jaan boobu lay wax mu aspiré waat ko delloo si ko xayb. Waaw. Te jaan boobu kenn mënu ko chantage ndax ndigal rek lay déglu. Waaw. Parce que balaa nga koy chantage sax di ko gis beneen bis bu dul bisu àjjuma, kenn mënu ko gis lu dul bisu àjjuma. Waaw. Moo tax gis nga crise bu am bu la ci nitu Yàlla yi ne mën nañ ci dara, déglu leen, parce que dañu xam fu mbir yee jóge, xam fu mbir yee di dellu. Imagineel nga jooytu crise boo xam ne buñ la laajee luy origine bi sax xamoo ko. Waaw. Ndax daane xayb la jóge bu dee jullit nga, waaye fan ci xayb ak fu mu jaar, loo cay teg wallaahu axlam. Waaw. Loolu nga cay teg. Waaw. Loolu nga cay teg. Boo dee jullit la, daa nangu ni xayb la jóge, daa nangu ni décision borom bi. Waaye buñ la waxee ba mu ca jógee ci ban processus la jaar, doo ko nettali. Waaw. Te Yàlla loolu rek lay doyee rab boobu. Waaw. Yàlla loolu lay doyee rab boobu. Moom la def, ñëpp defe nañ ni pour garder sax jabal xaaf la. Waaw. Ndax ni mu wëroo. Waaw, def deux tours yëkkati boppam. Waaw. Te mbooloom virus bu jógee xayb, Yàlla moom lay jox ndigal mu jaar ci biir jëmmam mu burus ko. Waaw. Gis nga bu ko burusee li juróom-ñaari suuf di sore sore, junóot yi dañ koy bëtt benn par benn, benn par benn, ba bëtt suuf si génn. Gis nga bu leen di aspirer fu ñu nekk ci àdduna, bu doon ci géej, lu géej ga xóot xóot, bu ko aspirer fa la ñuy jaaraat dugg ba dugg ci jëmmam mu jàllale leen xayb. Waaw. Te mën nga wër jabal xaaf. Waaw. Te xaaf du jabal xaaf du ku nekk fay dem. Waaw. Waaw. Léegi nag bu fekkee doo fa dem, nooy waxeek jaan bi? Waaw.
Te jaan bi kenn du ko santage, ndax boo fa demee bu dul bisu àjjuma sax doo ko gis. Waaw, bisu àjjuma rek la ko nitu Yàlla yi di seen nii. Waaw, pour wax la ni Yàlla lu mu bind am na fu mu ko jaarale.